Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Dellu am mbégte saa su nekk waxtu wi di ànd ak yéen ci xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM. Ay xewi-xewi jamono yu ñu indi di ko waxtaane ci réew mi, ci bitim réew, fu mu mën di xew. Rafetlu bu baax a baax nag ni ngeen koy teewloo. Xalaas di ci ànd ak Aba No Stress, di ci ànd également ak Passepartout. Pass, maa ngi lay nuyu.
Bon début de semaine Ndiaye, bon lundi, bonjour, bonjour à tout le monde. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñoom.
Naka koor gi?
Alhamdulilah.
Yaa ngi géré?
Ci aw tamit nag Ndiaye, man. Laaj ma monsieur le maire.
Ndoye Bane.
Waaw. Àndoon nañ fi benn aventure, ñun ñëpp, benn équipe demoon Kolda. 45 degré à l'ombre, dama ko gérer de.
Ci weeru koor la woon?
Waaw.
Ah.
Nee ma kenn gérer ko, waaye man dama ko gérer.
Moo tax Yàlla baax na daal. Nañu sant Yàlla, di ñaanal ñëpp nag kooru jàmm. Gis nga, boo toogee fii di jàmbat tàngaay wala di jàmbat xiif wala di jàmbat heure bu yeex, nga xool sama xarit nekk boori Kolda, boori Kédougou, Nga xam ne nit di war a sant Yàlla dafa bari ñoom it.
Tamba. Maa la wax lii.
Yàlla na leen Yàlla may kooru jàmm ak salaam. Partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, di leen ñaanal bu baax a baax it jàmm ak salaam ci koor gi. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bu yéeme bi, gamme bu baax bi, gamme bu doy waar bi, gamme bu yi nga xamante ne ji moo di vite fait. Vite fait gamme la boo xamante ne ji dafa am frotté bu efficace boo xam ne marque vite fait la. Ñu indi insecticide bu baax a baax ngir ñi nga xamante ne ji dañoo am ay mbóot da leen a sonal, ay weñ wala ay yoo. Insecticide vite fait moo ci baax. Am na cuuraay bant ngir ñi dëkk ak ay yoo bëgg a tàggoo ak moom. Ñu am di nag cuuraay yu neex pour kër em li nga xamante ne ji moo di pâte dentifrice vite fait. Gamme bi yemul foofu. Ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu, da ngay woo waa kër établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Di leen xamal ne kon fépp fu ngeen dem ci marché yi réew mi, lu ngeen soxla ci gamme bi wala gamme bi ci jëmi boppam, mën ngeen ko fa am. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci xalaas mooy waaye Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom it fan yi yëpp ñu ngi woon ci diwaanu Thiès. Waa Thiès di leen gërëm bu baax a baax. En tout cas sa dëkk ba kontaan nañu ci taxawaay Optique Vision Plus Sénégal, ndax dañoo ubbi benn boutique bu bees tàq boo xamante ne ji Mbour extension la ñu ko def, mais également ci bi ñu ko ubbee 4 fan yoo xamante ne ji ay journée consultation médicale gratuite lañ doon def. Optique Vision Plus Sénégal di xaar askan wi ci seen boutique de lunettes nekk ci réew mi ci weeru koor bi. En tout cas xéewal yu neex a neex mi ngi leen fay xaar. May wax ne lu ngeen bëgg ci ay lunettes, ay accessoires lunettes, jaratul ngeen koy commandé bitim réew, jaratul ngeen di jaaxle ci lunettes yu cher, jaratul ngeen di jaaxle ci ay lunettes de qualité, ay verres yu baax a baax, ndax Optique Vision Plus Sénégal ñëw na ngir saafara seen ay aajo. Ñu jàpp ne seen showroom mi ngi ci VDN bi. Am nañu boutique boo xam ne Mbour la nekk, am nañu boutique Kër Mbay Fall bi may wax sànq, ñu ubbi ko Thiès bu yàggul. Am nañu boutique Saint-Louis ak fi nga xam ne moo di Louga. Am na nag boutique Optique Vision Plus Sénégal bu mag a mag bu nekk Touba. Mi ngi kon fële ca Touba, en face Kër Maam Muxtala. Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñu àndee ak xalaas pass.
Jaajëf waay Ndiaye.
Ñoom it ay partenaires la nga am Xalaas Express nii.
Optique Vision da ngay wax. Jaaral ma madame Pen ak beneen madame bi, beneen responsable bi.
Est-ce que du madame Kandji?
Madame Kandji.
Non, foofu nag bari naa fay Ñoom Moustapha, bari naa fay xarit de.
Gis naa ko démb TFM. Man am naa fa ñaari xarit.
Ah, kon baax.
Madame Pen ak madame Kandji.
Fi ñu tàmbale.
Ndiaye. Vendredi passé, ñu ngi nekkoon ci kaaw Amadou Faye, suñu mbokk boobu nekkoon Arabie Saoudite. Nga xamante ni daaw ba ren ñu ngi nekkoon doon jéem a xool nuñ ko jëlee fa mu nekk, yóbbu ko ci capital ba wala ñu indi ko Sénégal.
Fàttali mooy dafa defoon accident.
Waaw.
Après ñu enterré ko foofu noonu.
Nekkoon réanimation, waaw.
Pendant un an. Ba lu ko jege.
Waaw, parce que jàlloon nañ fi daaw, maa la ko doon fàttali vendredi. Ba jàll nañ RTS ak yëpp. Amadou Faye boo nag suñu borom da caa def li gën. Da caa def li gën démb ci suba.
Ndeysaan.
Donc xëy na noonu la ko Yàlla bëggee woon. Mu dem noppalu ji démb. Ñu ñaanal ko.
Mooy ki mbokk yi doon sàkku ñu andi ko.
Waaw.
Bëggoon mu ñëw.
Waaw, ba vendredi ñu ngi doon jéem a waxtaan ba frère am bi di wax ne pour ñu jéem a fexe daal ñu jëlee ko foofu, parce que dem na ba soins yi, assurance yi li ñu ci fay dafa dem ba ne mënutul fay, plafonné na. Donc dañoo bëggoon soit ñu dem ci capital ba fi nga xam ne fa la Sénégalais yi ëppee, wala ñu indi ko fii mu jege ay mbokkam. Finalement daal loolu vendredi la jàll. Démb dimanche la Amadou wàcc liggéey.
Moo tax waaw, Yàlla su Yàlla noppi na.
Waaw, Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, jéggal koy bàkkaaram. Njaboot gi ko taxoon di daw ba la ko ca fekk fekk ko ca. Sunu borom teg ci loxo.
Waaw, association sénégalais yi nekk foofu nag jéem nañ ci doon am ñu doon jéem a dox. Parce que am na fa benn association boo xam ne état bi da ko reconnaître. Jéem nañ ci, waaw.
Foofu noonu.
Mais yi ñu ci doon jéem a dox daal, ci ni ñu expliquer mooy ñoom dañuy jéem a def, mais dafa am yoo xam day mel ni genre gàllankoor la. Kenn xamul nag, maanaam seen responsable dañ koy jéem a génne ci mbir moom. Xaw ma nag le pourquoi.
Mais comme Comme bakkan a tëdd daal.
Ci yooyu, waaw.
Non, nañu xool ci bakkanu ki tëdd rek. Ñoom bu ñu fa yëkkatee coow it, ñun ñu bañ koo.
Waaw, non, mais au delà de ça, dama bëgg rebondir ci beneen élément après. Mooy ci affaire ki femme moom la wax aussi tamit, femme mu Soda Ndiaye boobu noonu. Dinaa la indil yaay ji moom tamit.
Kookan la?
Mooy Soda Ndiaye ki ma la wax ne dafa dem Arabie Saoudite depuis 2014. Ba doom patron menacé woon ko. Naa indi élément, mais dañuy déglu receveuse yi Ndiaye. Receveuse yi xëy fajar bi di liggéey, ñu ne ci tataay yi.
Ah.
Dañuy génn 5 heures du matin. Nekk ay jigéen, 4 heures du matin. Ñu leen di agressé. Yuuxu nañu nag, yuuxooti yuuxooti. Kii daa xëy 4 heures du matin fële ca boori Mbaaw. Agresseur fekk ko fa, agressé ko, dóor ko ba mu ne nemm.
Jigéen la?
Jigéen, waaw.
Mooy receveur yi ñu jigéen ñi ñi nekk ci bus yi, boo ñëwee ñu jaay la billet.
Mangoog. Léegi nag est-ce que ñi leen di seen ay patron du ñu leen wutal benn personnel wala oto yi ñuy liggéey di leen jël ba seen kër yi? Parce que non seulement jigéen buy xëy ci yenn secteurs yi, nga yeewu 4 heures du matin génn yow kese. C'est pas sûr.
Déedéet, déedéet.
Si wóorul ci góor sax, maa jigéen.
Déedéet.
Waaw.
Anam moom.
Déglu.
Ay ci.
Man nag Ndeye Mané Ngom, maa ngi dëkk fii Médina, rue 5 angle 6. Mercredi le 22 dama doon xëy Grand Mbao. Man je suis receveur ligne 40. Dama doon xëy ci fajar gi noonu vers 5 heures moins 4 heures 47 daal. Voilà, taxaw ci arrêt Grand Mbao bi noonu di xaar sama chauffeur bi pour mu jël si ma. Léegi ñaari xale yu góor nag fa lañ ma fekk, ñaari agresseur fa lañ ma fekk, yore ay arme, nangu sama bagage yi, dóor ma, jël sama bagage yëpp yóbbu ko. Sac bi, sama permis de conduire si la nekk, sama identité si la nekk, sama badge aussi si la nekk, ak samay matériel, bagage yi, samay bagage yi sew sewaan, bagage yi jigéen daal. Situation boobu la ñuy dund. Sécurité moom amuñu ko moom, parce que yow booy xëy yaay débrouiller sa bopp. Boo amul clando bu la yóbbu da ngay, ñun daal maanaam ci risque daal la ñu nekk daal, dañuy risqué rek, dénk suñu bopp Yàlla bokk. Ñun daal heure bu ñuy xëy daal Yàlla la ñuy dénk suñu bopp ba yegg fa ñuy jëm. Risque daal la ñuy demee à 100 %. Ñu ci mën a dimbali nag, ñoo kaas bay bëgg a dee, kaas nañoo kaas bay bëgg a dee, te liñ bëgg normalement personnel sax waroon nañ ko am boo xam ne mooy ji ramasser receveur yi nekk ci route nationale yeeg yëpp, mais loolu sax amuñu ko. Ku ciy xëy fi mu toll da ngay débrouiller wala nga wut chef clando bu la mën a yóbbu. Boo ko amul tamit da ngay démerder ba yegg. Coono boobu daal la ñu am, metti na trop nag, te moom la ñuy dund depuis lors, loolu la ñuy dund. Yenn saa nga dajeeg ci chauffeur boo xam ne moom sax tout le temps moo lay jël si. Parfois nag boo amee chauffeur boo xam ne yéen ñaar bokkoo leen lieu bi ngeen nekk tamit, day xaw a metti ci xëy bi. Door nañu ba muy bëgg a dee, ndax kenn ki moom, kenn ki sax xawul kii noonu, mais keneen ki moom moom xam naa ne dafa vulgaire. Keneen ki moom dafa vulgaire, moom satan la moom. Kooku sax presque moo jël jaas bi dóor ma ko ci sama côté mbagg bi, mais Yàlla dafa def heureusement ba kii bi dalul à 100 %, dafa defoon deretal rek. Waaw, mais après bi ma ci jógee daal 2 jours laa ci teg, démb hôpital laa yendu moom. Démb hôpital laa yendu, ndax démb dama xëy doon sañe, fa laa yendu ba ngoon maak sama jëkkër. Mais dóor nañ moom ba may bëgg dee nag, dañ ma dóor ba ma daanu ba toog ci suuf, si lañ jël sama bagage yëpp nag yóbbu ko dem seen yoon. Léegi ma des fa. Après su la benn paa ñëw tombé ñoom ñuy daw di dem. Paa bi ne ma fii moom dara wóoru si, surtout si yéen ñi jigéen ñi ngeen di xëy ak heure bii ngeen di xëy. Ma ne ko ah gis nga.
Mané Ngom la ndaw si tudd.
Mais xam nga wax na lu am solo. Yow it wax nga ko, mooy da il faut que ñu leen di dimbale. Xam nga boo jëlee benn métier, bu njëkk ba góor ñi rek lañ daan gis ñu koy def. Ñu ne léegi dañuy bëgg kenn ku nekk maanaam yamale. Effectivement lu normal la. Mais bu ñu fàtte ne quand même góor ak jigéen yamuñu doole. Gis nga ñiy liggéey fajar gi, surtout ñi nekk ci oto yi. Du normal chauffeur bi du jógee këram di ñëw fekk ci oto bi fi mu nekk. Du normal receveur bi, moo xam góor la wala jigéen, jógee këram di ñëw fekk fi muy nekk. Li gën a jaadu, comme réew mi toll na foo xamante ne ji jug bëccëg sax wóorul, waxuma la ak jug fajar. Ñu leen di jëli ñoom fi ñu nekk. Bu ko defee di seen sécurité dina gën a mat. Te dina tax, parce que lii mu wax nii tey, jigéen bu ko dégg tey, bu ñu la proposé woon poste nekk receveur ci bus, doo xalaat la nga ca mën a am, doo xalaat liggéey bi, mais yaa ngi xalaat risque la yàlla ca mën a fekk. Effectivement dëgg la. Effectivement dëgg la. Beneen bi sopp mooy dégg nga ci biir yoo xam ne na ci am na koo xamante ne ji moom satan la ko jàppee, parce que moo jël jaas yi di ko dóor. Sama xalaat mooy jigéen, góor nan la mën a yoree jaas yi tiim jigéen di ko dóor? Ngeen nga yaakaar ne ku ànd ak xelam dina ko def?
Dof.
Ababacar.
Mais mooy nit koo xam ne da ngaa ñàkk wér rek.
Kii dafa ko bëgg.
Salaamaaleykum internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu ñëpp. Loolu mooy ku dof. Ku néeg ku dof mooy tiim Soxna xalaatoo ci def dara lu dul di jël ay jaase ak ay yet di ko dóor.
Mais damaa yaakaar ne dañ dul ànd ak seen sago nag.
Xalaatuñ ko sax, mais Ndiaye, da nga wax lu am solo léegi.
Yenn yu bëree bëri abaa nit a nga koy def. Ñàkk ànd ak sagoom la. Gis nga tuxum yàmbaa mii ak dorog yi may dégg, xeetu volet yi bu dañul ci réew mi, nit ñi duñ jug ci def ay tojàng.
Xeetu suuf si.
Waaw.
Xam nga da nga wax lu am solo léegi léegi nii. Mais au lieu que ñi leen di liggéeyloo bàyyee loolu xel wala ñu jël ci conscience jéem koo changer, dañ koy sanctionner.
Moom mi wax lii.
Man maa la wax lii.
Ah mais am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur.
Mais Ndiaye, loolu war a jeex.
Kuy xëy Kuy xëy fajar ak kuy wàcc xaaju guddi, da nga ko war di yóbbu ba ci buntu këram wala di ko fekk ba ci buntu këram, di ko jël di ko indi.
Xam nga lu war a jeex. Voilà.
Utum xaalis ak moom ak bëgg xaalis ak bëgg tekki moom du ma jaral sama bakkan bi, dama koy teg dem wuti leneen lu gën a yomb.
Da ngay nekk fenn di fa liggéey, ñu def la fa loo xam ne c'est injuste, nga dénoncé ko, ñu dàq la. Dàq la ba nga xamante ne léegi ñi fa nekk sax di ko dund waroon ko dénoncé, duñ ko ñeme.
Mais moo tax entreprise yëpp dañuy dem fayit, yu bari dañuy dem fayit.
Wax naa leen ko fii.
Àq moom.
Dinaa leen léeg-léeg entreprise daanu, ñu naan wëy nangam sangam Ay kii ak déedéet, àq bu metti rek.
Fayit rek.
Ah, baax na.
Àq bu metti rek.
Ñu dund lu metti, naan la dama koy ragal wax ñu dàq ba.
Te boo demee, ñi leen di liggéeyloo duñ jóg heure boobu. Ku ci jóg sa chauffeur ngay àndal. Ma heure bu la neex ngay jóg. Il faut que patron yi di bàyyi xel également nekkinu liggéeykat yi, surtout jigéen ñi. Kii agression boobu mënoon a jaadee.
Dëgg la.
Après lu ñuy waxi mbokkam, te xëy na moom nga dégg de, mais tey boo toogee di nga déggaat ñeneen ñoo xam ne dañuy wax ne la heure boobu la ñuy jug, pas spécifiquement ci bus yi la ñuy liggéey, mais ñuy jug heure boobu dem di liggéey, ñu war leen a jël si. Parce que fii nag nañ waxante dëgg, patron bu la fiy liggéeyloo rek amal nga ko njariñ.
Koo fi amalul njëriñ du la
Du la liggéeyloo.
Bien sûr.
Léegi yow employé bi amal na la njariñ, heure bi nga koy soxla boo fa bëggee muy nekk mi ngi góorgóorlu di ñëw, mais day am ay mesures d'accompagnement.
Xanaa xam wax na lu am solo ci biir kii, mais dama ko dafa xawoon bëri bruit, ma dindi ko. Mi ngi naan yor naa benn mbuus boo xam ne mbàjj bu may sàngoo su may génn fajar bi la.
Moo tax kuy wax ndawi réew mi bëgguñu liggéey.
Bëgg Bëgg nañ de.
Bëgg nañoo liggéey.
Mag ñi nekk ci réew mi tey yor ndaw ñi war leen a teg, moo ci am ay mag ñu saay-saay ñoo xam dañuy utiliser ndaw ñi.
Dañoo gisul
Soxor.
Am na lu ñu wax ci addis, ñu ne ki lay liggéeyal war nga di ko fay balaa ñaq bi di fendi.
Fendi.
War nga yow ni ngay nekkee à l'aise ci sa liggéey di mettre à l'aise ñi nga xam ne ñoo lay liggéeyal ba yow nga nekk à l'aise, waaye gis nga réew mi.
Lii de dañ lay liggéeyloo nga ñaq ba fendi duñ la fay, nga topp cee fayee ko ba ñaqaat ba fendi duñ la fayal.
Moo tax Njaay, Amérique àjjuma ba àjjuma la ñuy fay. Joueurs yi ngay gis ni Angleterre, booy àjjuma lañ leen di fay par àjjuma.
Ah, tu vois.
Njaay, imagine ñun ñuy xaar weer, booy quatre àjjuma ci weer bi dinañ fayee ko, ñun ñuy xaar weer. Te li ñuy fayee ko ci benn àjjuma bi, yow Njaay, 6 mois boo ko fayee ko tax daal la yàlla moo mën a maye de.
Te xool ñoom ñëpp ah, même ñi nekk Dakar Dem Dikk sax.
Dëgg la.
Même ñi nekk Dakar Dem Dikk, ñoom ñëpp ñu ngi dund
Fajar daal ku koy liggéeyloo nit, fajar ku koy liggéeyloo nit da nga war a assurer sécurité am. Ku koy liggéeyloo nit da nga war a assurer sécurité am. Aba booy xëy di liggéey si 4 heures du matin, ni ngay dajee ki jigéen ñii fa ñu jëm ay bon lañu fa, ñii dañuy liggéey ci entreprise, ñii dañoo war a pointer heure bi, bu manqué ñu indi leen problème. Léegi yow li leen di dal ci yoon wi, li leen ci mën a fekk, te bala nga leen di gën a yërëm, ñun ñuy jug fajar, bala nga ñuy gën a yërëm jamonoy taw nawet.
Ñun waa ñun.
Jamonoy nawet.
Ay yéen génn leen ci seen wax ji ngeen ay ñun ñun.
Non, jamonoy nawet, jamonoy nawet, jamonoy nawet ngay gën a
Ñun waaw.
Ñoo far.
yërëm, ngay gën a yërëm jukkati fajar yi.
Yéen ñi jug fajar.
Waaw.
Waaw.
Ci arrêt bus yi, ci arrêt bus yi nga leen di fekk ñuy jéem a seelu.
Billaahi.
Buy taw bu commencé xiin, seen xel du dal fu ndox daal di da nga leen di yërëm.
Parce que man yii ma takk nii, yii ma takk sama nombo yi. Paa bee ni ma maam il faut que muy naaj pour ngay doog génn naaj. Loolu moom lu ma ci dara, man paas ci tegtal lay dox. Paa bee ni ma bu naajul bul génn. Waaye léegi lan nga bëgg? Ba pare yaa ngi wax ci waa Dakar Dem Dikk ak yooyu. Gis naa fa directeur bu bees.
Waaw.
Boo xam ni yi ngay jàmbat nii, buñ koy jàmbat ba mu dégg ko, incha Allah dina faju.
War nañ lee taxaw de.
Waaw.
War nañ lee taxaw sérieusement.
Liggéeykat dëgg ku ma xam nag. Waaw.
Te xam nga receveurs yi ci tataay lañu ëppee que Dakar Dem Dikk yi. Ba pare ruq yi ñuy dugg, Dakar Dem Dikk duñu fa dugg.
Moom la borom ñaari
Dam lay wax de.
Tur bi waxoon lu ko metti, waaye borom ñaari tur yi. Buñ la bëggee xas yow, receveur bee toog di ko laaj paas, mu jox ko 5000, receveur bi di ko attaqué: da ngeen a ëppal, xanaa gisoo liñ bind fii, ah war a joxe 5000 ñuy xas, say tànk yu dëng ak say loxo yi nga lem nii, lu ne mu wax ko. Maam yi borom ñaari tur yi kii yëpp mu wax ko, ñaari tur yi noppi rek. Yaay bi muy wàcc nii, bi mu laajee arène yi bay wàcc, la ko ni yow jox ma sama weccit ak sa bureau bu ndaw.
Sa
Sa bureau bu ndaw rek, Sénégal yaa fi gën tuuti bureau. Sa waaye bëgg a jug ni affaire yi càng, mu bëgg a jug ni affaire yi càng, sa waaye saaga rek.
Moo tax ñooñu boo leen fexe seen xol di bég, bul fexe seen xol di tàng.
Wallaahi.
Ñu kontaan.
Wallaahi.
Receveurs yi, on est de tout cœur avec vous. Ndiaye, am na lu paas indi ci commencement bi. Am na ku faatu. Ñu war ko lijjanti Arabie Saoudite, mu xaw a yéex, ay problème am ci. Nga wax ni ko mën nañ ko ci cee wax parce que peut-être day soog a faatoog yooyu. Mais Ndiaye, yii bu weesoo loolu, il faut ñu waxtaan ci parce que ëllëg keneen mën na fa am même situation boobu. Loolu war ko daraat buñ ko lijjantiwul. Après dina fa am amaat fa.
Effectivement, xam ne li dëj bi di bees rek moo tax Voilà, bëgguñ ci polémique.
Dafa bees, waaw.
Est-ce que ñoom problème mu indi néew bi la ñu am?
Non, en fait affaire indi waxaguñ ci de. C'est-à-dire que
Parce que ab néew jullit moom, boo ko jëlee Màkka, foo koy suul feneen dina ma jaaxal.
Bi accident bi di soog a am, association yi dañoo jógoon pour jéem ci dugal seeni ay loxoog seeni tànk ak yooyu. Mais dafa mel ne dañ leen ciy génne.
Xam nga dafa mel ne nag moom.
Waaw, parce que ñi ne ci association bi ñoom, ñi ne ci association bi ñoom ñoo wax.
Dafa leerul.
Jéem nañ ko, mais maanaam dañ leen a baare.
Lan lañ doon jéem?
Pour jéem a dimbali waa ji ci seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm bay cotiser gi demee noonu.
Ku leen baare?
Ah, ni ñu waxee, autorités yi nekk foofu, autorités yi nga xam ñoo fa nekk. Parce que élément bii di ñëw, Ndiaye, maa ngi lay wax ne la ndaw si dañ ko fi jëlee yóbbu ko Arabie Saoudite pour mu liggéey fa. Xam maa la koy junj keroog parce que dama ko bref woon tamit daaw. Biñ ko fa yóbbu pour mu liggéey en 2014, 2013 dafa dem. 2014 la ko yaay mujjee dégg téléphone, mujjee koo dégg ci anam yu tey xel. Waaw, parce que woo na yaay ji téléphone ni ko sama patron bu góor dafa génn àdduna, ba parce que patron bu jigéen bi yaay ji jaale ko et tout. Ñu dem quelque temps, patron bu jigéen bi feebar, war a dem faju ji. Doomu mère bu jigéen bi ne ko sama papa gaañoo na, mais sama yaay bu gaañoo dinaa la rey.
Loolu indi woon nga fi place bi de.
Daaw. Yaa ngi fàttaliku ba nii ma wax yow nii. Ci numéro chauffeur bi daan déggante ak doom ji.
Moom mère bi.
Moom mère bi.
Doom ji nekk fële.
Arabie Saoudite. Dégganteetuñu. Léegi nag doom ji dafa gàddu passeport am ak carte d'identité am, dem jox ko benn paa bu nekk ci ambassade ba, benn paa bu ñuy wax Paa Ndiassé. Ñu ko xale bi daw na. Paa Ndiassé 2014 ba léegi même wax lay wax yaayu xale bi: xale bi mi ngi Dubaï wala xale bi mi ngi feneen ak feneen ak feneen. Te problème yi dem Arabie Saoudite yëpp duñ ci tudd kenn ku dul Paa Ndiassé boobu nekk ci ambassade. Dama lay wax nag, dama ko contacté bi ma nekkoon ñun problème yi ñu fi contacté yëpp, ku fi ñëw daan ñëw na ci yow wala nangam ak nangam. Bi ma ko waxee ci problème Soda Ndiaye bi, Pa Ndiassé lii la ma tontu: "Bonjour mon frère, je voudrais vous informer, je ne suis pas le porte-parole de l'ambassade, encore moins le chargé d'affaires consulaires. Les informations que je vous ai données sont juste correctes, mais ne sont pas officielles." Parce que daf ni ma xale bu jigéen bi dem na Dubaï. Ma ne ko nag léegi xale bi dem na Dubaï, carte d'identité ak passeport am mi ngi ci yow, fan la jaar?
Ci la la tontoo li.
Waaw.
Léegi ana yaayu xale bi?
Mi ngi nii.
Ñu déglu ko.
La soxna Fatou Diallo, dëkk Pout, quartier Jubo. Doom ji Sooda Njaay la tudd, Sooda Njaay. Mu ngi fi jógee 2013 le 22 avril. Maa ngi ko gëj a dégg 2014, daanaka la ay le 25 juin yooyu laa ko mujjee dégg. Boobu léegi dégguma ci moom dara, benn information. Dëgg la, mus na ma fee woo yaay, mu naa mu ne ma sama patron bi dafa gaañu. Dëgg la, patron bu góor bi dafa gaañu woon. Ba man woote naa téléphone, mu jox ma patron bu jigéen bi, may wax mu di ko làkk, di ko wax sama yaay mu lay jàll. Bi ñu dawee ay fan ay weer, ci la ma woone ma yaay, sama patron bu jigéen bi day dem faju ji, ndax bu borom këram gaañoo ba léegi dafa feebar, léegi day dem faju ji. Ci day dem faju ji boobu mu ni ma numéro bu ma lay woowee du ma ko am, ndax numéro am laa la daan woowee pour boo ma gëjee dégg. Mais chauffeur bi ci kër gi moo may abal portable am, ci laa lay woo. Bi ma ci woowee ne ma numéro bii mooy numéro chauffeur bi. Waaye am na jour mu woo ma ne ma yaay, man de tey jii patron bu jigéen bi dem na, waaye doomam bu jigéen jóge Jidda ñëw fi, dama sonal ba ni ma samay papa gaañu na, waaye sama yaay ngi nii feebar, bu dee dama lay rey. Keroog wallahi azim dama ree ne ko loolu mënu koo def, waxul lu dul waxul dëgg. Loolu moom rey yàlla, yàlla moo ko yor. Day wax rek. Yow daal ña maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla jàppale la rek ba nga jeexal ak jàmm ñibbisi. Bu sa patron bu jigéen bi ñibbisee nga préparé, bu ko defee ñu wax ak moom mu ñibbisi. Ki ko fi jëlee woon nag Abu Diallo la tudd.
Abu Diallo bi mu demee ba am 6 mois, Abu Diallo woo na ma fi benn yoon ne ma: "Ah, Soda, gëj nga koo dégg?" Ma ne ko: "Gëj naa koo dégg kay, parce que nee na ma patron bu jigéen bi dafa tukki te numéro am la ko daan woowee, waaye de woow na ma ci benn yoon ci numéro chauffeur bi, waaye boobu ba léegi woowaatuma." Mu ne ma: "Ah?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko keroog bu ma mujjee woon nag, mu naan ma doomu mère bi da ko commencé sonal. Waaw, boobu laa ko gëjee dégg. Jour boobu ma mujjee waxee loolu ne ma patron bu jigéen bi, doomu patron bu jigéen bi da ko sonal, jour boobu laa gëjee dégg sama Soda ba jonni Yàlla tey. Ñu dema dema dem ba mu am lu mat 2 ans, ñu xëy a xëy benn guddi sama portable am message. Bi mu amee message, ma bi mu sonné, xam naa daa sonné ci guddi bi, yëguma ko. Bi ma yeewoo ma gis appel, ma daal ci woote. Bi ma wootee day décroché mais du jël. Tombeeg sama rakk bu góor bi ànd ak man ñu dem kër Abu Diallo. Sama rakk bi ne ko: "Di ma wax foo sama jarbaat bi ne baa ma teg la yoon." Mu jox ñu numéro Pa Ndiasse, ñu woo Pa Ndiasse, expliqué ko. Pa Ndiasse ne: "Voilà, Soda Ndiaye, patron mi nee na dafa daw, indil na ma passeport am. Léegi indil na ma passeport am ak identité am, nee na ma Soda dafa daw." Sama rakk ju góor ji ne ko: "Ah sëñ bi, léegi nag yow Soda dafa daw, indil nañ la passeport am, noo ñuy dimbalee ba ñu jot ci Soda moomu daw ak lu ko tax a daw ak fu mu aw?" Mu ne loolu ñun mënuñu ci dara, parce que ku xës ba daw, yow sa patron indi say pièces, ñun mu am, ñun mënuñu ci dara. Ba mu waxee loolu, ah, sama àdduna yëpp tukki. Ma santaat Yàlla. Booboog léegi tooguma. Am na fuñ ma yebaloon ci nguur gi, ma dem fa, mais awma ci benn solution.
Léegi nag Abba, man dafa am ñaari ci tey sama xel ci biir wax ji.
Mais avant loolu.
Waaw.
Soxna si mi ngi dund lu metti.
Lu méttee métti.
Xam nga ñi Yàlla dénk doom jëlaat ko, xam ne faatu nañ, dañ koy muñ. Mais am mbokk mu réer, surtout muy doom di jigéen teg ci. Moo tax del gis nit muy dem nii rek, léeg-léeg nga laal nit mu gaaw a mer, léeg-léeg nga wax ak nit xolam jóg, léeg-léeg nga gis nit ku toog téye boppam, fekk xamoo lu fekk yu mel nii la. Parce que ñun ñi ngi dundee yoo xamante ne ji Yàlla Yàlla yokk sutura.
Kooku waxul du ko xam.
Billaay.
Dëgg la de.
Mais man ci wax ji daal lu ma ci dégg. Ki ko yóbbu woon, ba mu ko yóbboo la ca pare, mais dafa dem ba benn moment avant que mère bi di découvrir ni xale bi joxe na quarantaine ak passeport am, moom mu woo mère bi laaj ko ndax gën ngaa dégg Soda.
Ki ko yóbbu woon.
Waaw, maanaam bi mère bi déggante xale bu jigéen boobu ba mu menacé ko, ba ne ko bu sama yaay deewee ma rey la, ba xale bi wax ko yaayam, xam nga ca da ko yaay ji gëj a dégg. Abu Diallo moom toog na quelque temps, ay weer ci après, woo mère bi laaj ko ndax gën ngaa dégg Soda, ndax Abu daam lu mu yëg ci diggante bi wala ba woo mère bi di ko laaj. Loolu war nañ ko lijjanti. Bi ci des mooy ki ne dem na Dubaay, nan la xamee ne dem na Dubaay te yaa ngi téye passeport am, téye carte d'identité? Bu fekkee Soda dafa daw dem Dubaay, dina woo yaayam. Bu fekkee dafa daw sa nekk biir Arabie Saoudite googu, dina woo yaayam, à moins que Soda mu ne ci kaso wala ñu sàkkal ko pexe. C'est-à-dire que li xew nañ ko wax yaay ji mu noppalu, mais mënoo téye ki nga xam te ne passeport am moo tax mu mën a tukki, carte d'identité moo tax mu mën a tukki, nga ne ko daw na dem na Dubaay, mais comme Arabie Saoudite da ngay dox génn ko dugg, dox dox dugg Dubaay.
Non, je pense kaso même su fa nekkoon sax dina am possibilité woo ay mbokkam. Ah kay, da dul yàgg, mais dina am possibilité woo ay mbokkam.
Mais ñun suñu autorités yi nekk Arabie Saoudite, ñoom ñu ngi lijjanti doomi réew mi nekk foofu.
Koo fa wax ñun la Pa Ndiasse ci Pa Ndiasse.
Déedéet, mais xam nga aussi réew mu nekk.
Pa Ndiasse du ambassadeur bi du.
Waaw, mais réew mu nekk dafa am aussi ay règles yu fay dox. Réew mu nekk dafa am ay règles yu fay dox.
Mais Ndiaye, réew ak règle gu fay mënti dox, boo amee problème ci réew mi ba dox ba dugg ci sa biir ambassade, yaa ngi sa biir réew, yow sa réew bi nga dëkk. Dinañ ko lijjanti nag.
Ñaari problème yooyu, ndax mooy ndax da nga dox ba dugg ci ambassade ba, muy benn. Ñaar mooy ndax yow la réew ma di tere, boo ñëwee ambassade ba ne li réew mi lii lay tere, yow boo defee loolu, ambassade ban taxawaay da ci mën a am bu dul ñaan njekk.
Mais information tey buñ ko soxlaa ñun, dafa war a mën a génn ci ambassade.
Voilà, parce que Soxna si wax tey, ambassade bi waroon na koo woo, xamal ko ne ko sa doom lii ak lii ak lii ak lii la.
Wax lu leer.
Parce que booy bi bu fekkee dafa jógee Dubaï, war nañ cee xam lu leer. Bu fekkente ne dafa nekk ci kaso, war nañ cee xam lu leer. Bu fekkee leneen dafa xewit, war nañ cee xam lu leer. Loolu moom d'accord naa ci ak yow. Ñu avancé, bu leen fàtte ne salade ordinaire la xëdd nag, wax ji mënut a yàgg.
Yow de kon mu ngaa sax xëdd.
Alhamdulilah.
Sànq laa yeewu, Ndiaye.
Ñetti tàndarma yu tooy,
Yow mi.
Ndiaye man 23 heures la ma fekk na ma ci kaw lal, yeewaatug ma ci diggante bi, te dama ni woon damay bàyyi ba 5 heures 4 heures ma yeew, reeraale, xëddaale.
ñetti tàndarma yu tooy laa.
Sànq laa jóg nii.
Man day salade ordinaire, te li ko indi sax mooy entrée laa ko doon def, ñu far salaatu ci diggante.
Ba neexu ba neex, waaye sa turandoo kenn la. Kenn la.
Joxoo ma information ba léegi.
Moo doon xëddee ñett tàndarma yi, non?
Ñun ñëpp yow la ñuy déglu.
Moo doon xëddee ñett tàndarma.
Daawul xëdd de, bu ndogoo ba noppi ba naan kaasu ataaya boobu am ndox.
Waaw.
Maam suba ci heure ndogu lay lekkaat.
Non, man dama essayé doon xëddee ñett tàndarma di ko def comme di ko def comme su turam doon kaan defee.
Information baa ngi Loolu la waaj ñëw laaj ci jumaa ji.
Dootuma ko dolli de.
Loolu la waaj ñëw laaj ci jumaa ji. Waajee ñëw ci jumaa ji laaj leen, moom dafa bëgg duggee, moom sunna la bëgg dundee, sunna li yonent bi daan dundee. Xëy na ko bu ndoguwaan ba bu wooraan ba heure ndog jot, ñett tàndarma ak benn kaasu ataaya nii, moom lañ ko natt ci kaasu ataaya ni ko ndox lay naan, nekk ci kaamil bi di naafila ba heure ndog jotaat mu lekkaat loolu. 3 fan, 3 fan ci waa ji ne ñett. Ay waa ji dafa ñëwaat ci biir jumaa ji de ne imaam bi: "Ndax yaa fekkee yow yonent bi wala ndax yaa ko fekkee yow, ndax yaa teg si bët?" Saa yi del def loo mën. Yonent bi du ñun, ñun du ñu moom.
Koo koy gën gi mi def.
Waxoon naa la Vendredi encore Assane Thiam ba ne Brésil.
Fuñ jëm?
Ndiaye, Assane Thiam bàyyi na fi problème yu rëy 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 rëy. Assane Thiam nekk day dajale ay booy ne leen di leen yóbbu Brésil. Ci biir booy yi mu tànn ci kenn ne leen kooku moo ma teewal foofu. Xam nga ki doon wax ki daw dem côté Niger, Algérie. Nekk am na yeneen victime yoo xam ne instant ñi ngi Dakar jaabante diggante police ak seen kër.
Doomam bokk ci ñu waroon tukki.
Doom bu jigéen bu tudd Joor.
Moom mi.
Loolu la leen wax. Loolu la leen wax.
Moo leen ko wax.
Léegi nag dafa leen luyeelu appartement fii Dakar, récupérer seen xaalis, fay ay téléphone am. Seey ñuy topp booy yi, nekkate booy yi ay victime lañ comme ñi ñuy topp. Assane Thiam nag ñi ngi ay vidéo am, nekkate joué na fi benn théâtre fii Sénégal, yàgg na nag ci théâtre dina ma neex. Waaw, feeñ na fi benn gars ak def affaire artiste yooyu noonu, def genre dabala yooyu noonu. Déglu waa ji suba ñu am na tam benn booy bu mu tayee tam dina ñëw suba, déglu kii.
Assane Thiam, su ma xamante ak moom mi ngi jógee ci sama benn xarit bu tuddoon Mamadou Diop. Mamadou Diop ñi nga xamante woon Guinée équatoriale, quartier bu ñuy wax Industria. Man ak moom ñu bokkoon benn nekk, sincèrement parler, ma xam ko ci jullite ak jub, noonu laa xamante ak moom. Donc à la fin moom mu jógee Guinée équatoriale nekk Cameroun, man ma continué nekk Guinée équatoriale. Yàlla dogal comme connaissance am na, ñu continué déggante sur Facebook, man ak Mamadou Diop. Léegi ma koy laaj nag yoon bi quoi, mais wax ma dama bëggoon jógee Guinée parce que Guinée temps yàqu pour dugg États-Unis. Ci waxtaan fi ma commencé quoi. Brésil gars yi am na ñu fi jaar pour jàll États-Unis. Ma ne ko voilà, donc man yoon boobu laa bëggoon, bu fekkee mun naa xam ndax laay def ba ñëw Brésil. Mu ne ma d'accord, léegi dina am ñu ma la defal contact, laajal la ba xam. Léegi ci la waxtaan ak rakku Assane Thiam bu tudd Mouhamed, di waxtaan ak Ahmed, di waxtaan ak Ahmed ba jox ma contact gu Ahmed. Ma wax ak Ahmed, Ahmed ne ma donc sama rakk, sama grand frère aussi dafay indiwaate quoi, Assane Thiam. Yónnee ma benn vidéo ñoo xam ne Assane yóbbu na leen, mu discuter ak Assane Thiam ba d'accord 2 millions. Am benn boy bu ñuy wax Xaadim Bambu Samb, mi ngi Dakar, ci laa jaarale xaalis. Maa ngi ko fekkoon Cambérène, mu jël ma ci motom scooter am, yóbbu ma benn kër Njaay mu nekk Cambérène. Keroog fa laa fanaan sax sur intelligence pour bëgg a xam maanaam Xaadim Bambu Samb dëgg-dëgg ban gàlle laa mën a xam bu ëllëgee bu suma xaalis demee quoi. Loolu moo tax ma ñëw Cambérène, fanaan Cambérène ci benn kër nijaayu Xaadim Bambu Samb boobu. Bi ma xëyee ma dem banque retiré 500 000 jox ko. Ma ñëwee toog ci la ma envoyé nag photocopie visa bi, dama lay visa bi génn na. Ma ne ko ok. Ma ne ko léegi naka laay def? Mu ne ma léegi da ngay dem nga gisee ak Xaadim Bambu Samb, nga jox ko 1 million 500 000 bi des. Ma ne ko d'accord. Sa waaye ne ma léegi da ngeen di waaj ñëw Dakar pour embarquer. Ma ne ko d'accord. Benn jour mu woo ñu téléphone, envoyé ñu ay billets, ma dem retiré sa billet yi. Ñu dem Dakar ci benn appartement bu nekk encore, comment dirais, Yoff, dalal ñu Yoff, ñu neexee Yoff ba ay 3 heures du matin. Sa waaye envoyé ñu benn vocal moom Assane Thiam lañu ah yoon bi kay dafa échec parce que maa ngi ni aéroport mais dañ may jàpp quoi. Voilà, nii la voyage bi yàqu. Après ñu jigee fa ñu.
Assane li mu dajal ci ay booy aba kenn mënu la nu mu toll. Xool ki mooy Assane. Assane moo nekk nii.
Léegi nañ dem allo présidence ba suba ñu lijjanti.
Suba ñu indi la Xaadim Bamba Sylla.
Ayca.
Ba Bamba Samb.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président du président de la République bi nga xam mooy demeure historique sur quartier de Cap Amin so du so de wax naa yàgg la la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall 2012 mu ñam fi ñamaat ñu xaarin ba xam kii woote bëgg jot président ko ko fan lay woote. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Sëriñ Mohamed Kona ko Kowaate.
Sëriñ Mohamed Kowaate. Sëñ bi, ñu ngi lay dalal te di la laaj li waraloon sa dugg fii ci biir palais bi.
Waaw, man Parent d'élève laa.
Parent d'élève nga?
Waaw.
Maanaam da ngaa yor élève buy jàng?
Waaw, damaa yor gone guy jàng.
Ah, ñaata nga ca yor? Ñaar wala ñett wala ñeent wala
Yor naa ci daal lu mu gàtt gàtt ñaari gone daal yuy jàng.
Ah, ñaari gone yuy jàng.
Waaw.
Ayca sëñ bi, lu waral sa woote fii?
Waaw, woote bi mooy am naqar.
Am naqar, maanaam lu waral naqar wi?
Ndax wax dëgg Yàlla xale yi. Mën naa ni 3 fan a ngi nii jàpp 4. Yëngu-yëngu am ci dëkk bi bu yàggut. Ba xale yi daanaka am njàng mi xaw a sooxe, gereew bi mel ne tulleeg màlle.
Loolu nag doxalul am réew.
Waaw, doxul, doxul de, doxul de.
Am réew kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo.
Dëggit, dëggit.
Boole koog nag politique.
Dëggit.
Mën naa yem ci politique.
Waaw, waaw.
Waaye politique bu demee ba nar a sooxel am njàng, bëgg a yàqum réew.
Dëggit, dëggit.
Politique booba rax na politique, rax na leneen.
Bu naree yàq économie réew.
Ah, wax dëgg.
Bitig yi tëj, jaaykat yeeg ñëpp kenn dootul ñemee génn.
Sun doom yi mënuñoo jàngi, kenn ku ne xamoo fooy jaar. Dama ne lu mel nii politique jaru ko.
Dëggit, du dëgg du yoon de.
Am réew dañ koy waxtaane.
Dëggit, du dëgg du yoon.
Bu nu ko waxtaanee, kenn ku ci ne gis ca sa bopp, ñu teg ko lépp ci dëgg.
Dëggit, te am naa yaakaar na ñoom ñëpp kenn ku ci ne réew mi la ñor.
Ah waaw.
Kon war naa mën a rafet.
Kon nag na rafet, waaye léegi bu la réew mi ñoree, xale yi réew mi jàngunu, te xale yi ñooy yaakaar réew mi ëllëg, ñoom lañ yaakaar ñu nekk ministère yi, nekk président yeeg ñeneen.
Dana doy waar de.
Kon nañ leen jox njàng mi doole, waaye sooxe gi ci njàng mi loolu amul benn njariñ.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Nan fonkaat ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants yi.
Jàngalekat yi.
Fonkaat ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ne ci université bi, ñoo tudd nan?
Dëgg, ñooy étudiants yi.
Étudiants yi ak ñi leen di jàngal.
Ak professeurs yi.
Professeurs yi. Ñu fonk leen, jox leen seen gëdd.
Dëggit, dëggit.
Élèves yi mën a jàng, ndax bu professeur buy jàngale te sa dara matut. Wax dëgg Yàlla, mënoo jàngale.
Waaw, xëy di jàngale ji te bàyyi woon dépense kër ga.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Wala di xalaat boo wàccee ne xale yi duñ reer.
Ah, mi ngi noonu.
Dina doy waar de.
Léegi nag bu demee noonu, fu réew mi jëm?
Dina doy waar, dina doy waar.
Nan bàyyi ni ñuy def.
Waaw, waaw, baax na, baax na.
État bi na jàppale jàngalekat yi.
Wér na, wér na.
Ñin war a teg loxo, ñu teg leen loxo.
Wér na ba pare.
Jàppale leen njàng mi ñoŋ.
Jàngalekat yeeg bàyyi gerew bi.
Waaw, déet kam xam nga jàngalekat Jàngalekat buy gerew rek amul la ko neex.
bàyyi gerew bi, nan bàyyi gerew bi. Moom mën na nuy jàngale ba pare booleeg di waxtaan ci suuf, mënta kii loolu mën na ne.
Waaw, loolaa day mënta kii, waaye man daal xale yi laa ci gën a yërëm. Xale yi dañoo war a jàng ndax dañoo war a doon dara ci réew mi ëllëg.
Ñoom toujours ñoom lañ ciy yërëm, waaw.
Waaw, xale yi moom, waaw.
Jërëjëf, état dina ko dégg bu soobee Yàlla.
Waaw, na ko dégg te jëfe ko.
Ministre de l'éducation dana ci jot.
Waaw, te jëfe ko day am solo lool.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Votre correspondant peut-être c'est pour le moment, veuillez appeler ultérieurement, coupé naa la.